Sirati hada annabi al-azim wa bi shakhsiyatihi wa bi risalatihi al-amma alxaalis allati jaalaha allahu rahmatan lil alamina wa nicmatan. Nee na boo gisee muy fàttali lii ak di célébrer bés bu mel nii yonent bi ñëwoon, mooy du ñu def lu dul di fàttali li nu wax léegi, mooy jikkoom yi ak jaar-jaaram yi, parce que nee na yonent xéewal la ci ñun, te di fàttaliku xéewalu Yàlla sant Yàlla la, ak di tudd xéewal yi Yàlla def ci yow ak sant Yàlla la. Waaw, léegi sunu borom defal la xéewal, ngay sant Yàlla ci xéewal googu, loolu ban bidaa moo ci nekk? Fa ayu bidaatin fi hada wa ayu dalala? Ban bidaa moo nekk ci sunu borom may la xéewal, nga fàttaliku xéewal ga di ci sant Yàlla? Ban bidaa moo ci nekk? Xëy na bidaa bi ci nekk mooy li nu wax ne baat bi ñu ko tuddee mu nekk baatu gàmm. Lan mooy gàmm? C'est important, loolu la ñu xalaat. Lan mooy gàmm? Mooy dajale jullit yi, ñu dajaloo benn place, nga wax leen ci yonent. Jullit yépp nga dajale leen ci benn barab, di leen fàttalil kan mooy yonent Yàlla Muhammad, ci jikkoom yu tedd yi, ci jaar-jaaram yi ak juddoom bu rafet bi. Loolu lan moo ci aaj? Fàttali mënul ñàkk. Fàttali ba mu jeex nag, fàttali nit ñi juddu yonent bi moo ci ëpp solo, ak jikkoom yi ak jaar-jaaram yi. Loolu ban bidaa moo ci nekk? Saxaaba yi lan la ñu doon doyee kuy toog di leen wax naan leen yonent bi nii la mel? Loolu lan la ko saxaaba yi di doyee? Yonent baa ngi dund seen biir di def ñuy gis. Kan mooy ñëwaat di conférence naan leen xool leen Muhammad nii la mel, Sayyiduna Muhammad bokk? Loolu est-ce que am xel nangu na ko? Yow yeneen baa ngi nii sa wet, mi ngi lekk yaa ngi gis, mi ngi naan yaa ngi gis, mi ngi jëflanteeg nit ñi. Beneen waaye samp baax naan la kaay ma waxal la nu yonent mel, di nga ko wuy ji yow, te yonent bi di dund. Moo tax yonent daawul gàmm ci jamono, te gàmm ci yonent bi lañ koy def. Yow da nga amul xel. Ñoom doyewuñu dara ku leen di nettalil, parce que ñu ngi dund ak waa ji. Ñun ñoo am problème boobu, ñun ñoo gisul yonent bi, fekke wuñu ko, fekke wuñu ko ko fekke. Ki ko jàng ci téere yi ñëw di ñu gaaralaat ne ñu yonent noonu la mel, nii la meloon, ñun loolu la ñu soxla. Nga ne ñu lii bidaa la, kenn du ko fi defee, da nga feebar rek. Waaye loolu ban bidaa moo ci war a nekk? Loolu bu dee njuumte la woon ci nit ñu njëkk ñi tamit, ñu mujj ñi waruñu ko nangu, te njuumte la woon. Am na boroom xam-xam yu bare yu gëmoon loolu, rectifié nañ, te Arabie Saoudi moo ci jiitu. Erreur gënul rëy nga wax ni gàmmal jullit, gàmmal yonent bidaa la, erreur gënu koo rëy. Jàngale yonent bi loolu ci ne. Lan moo def différence entre gàmm ak conférence? Lan la? Guddi ak bëccëg amul différence. Dajale nit, bâche bâche, teg ay chaise, takk say rajo, joxe sa thème, ñu waxtaan ci thème bi. Loolu mooy conférence. Bëccëg lañ koy def. Guddi gi kadalika. Lan mooy gàmmu? Takk sa bâche, teg say chaise, dajale say nit, tànn sa thème, waxtaanal ci jullit yi. Lan mooy différence bi? Yow ngay conférence ne conférence du bidaa, keneen gàmmu guddi nga ne ko sa gàmmu gi bidaa la. Ñu bëri nañ caaxaan de. Voilà, lenn li doo xam ñàkk xam la, doo xam lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Dan war a dépasser gàmmu bidaa la wala du bidaa, loolu ay fuyu faya la, ay caaxaan la. Nan la ñuy gàmmee la ñuy laajte, mais ndax bidaa la am du bidaa? Te bés bu ne nga samp fii conférence. Dégg naa benn mbokk mu ne li tax mu nekk bidaa mooy liñ ko jàppal benn bés képp ci at mi jagleel ko. Te bés bu ne ñu gis bi ñoo xam ne 1er janvier bu ne ñu def conférence, am ñoo xam ne weeru koor premier samedi bu ne ñu def ci conférence. Loolu lan la? Loolu fixé wul. Waaw, nit ñi nañ bàyyi seen caaxaan yu bëri yi waay, loolu jarul sax xam-xam bu yàgg. Léegi nag mu des lan mooy bidaa. Bidaa moo leerul ci bopp nit ñi ba léegi. Qaala al cheikh Mouhamed al Hafiz: al bidaatu fi lluga maanaha mutlaqan amrun xadasa baada an lam yakun, sawaan kaana lahu asl fi sharci aw lam yakun. Nee na bidaa nag bu doon luga bi rek la ñuy xool, vocabulaire bi rek ni mu ñëwee ci diine, mooy lépp lu ñu sos loo xam ne amul woon avant ñu samp ko di ko def, loolu mooy bidaa. Moo xam loolu ñuy def dafa am cosaan ci diine wala amul cosaan ci diine, loolu moo tudd bidaa général. Mu jeex. Léegi nag est-ce que loolu baat bi noonu rek lañ ko war a bàyyee ne kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar? Al Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu fi woon, bokk na ci bidaa yi gën a rëy, nit sampu daara di ci jàngale làkku arab, mooy bidaa bu njëkk. Te imam Shafii wax nag dinañ ci ñëw léegi. Cheikh Mouhamed al Hafiz moom dafa wax ne bidaa ñaari xaaj la. Dafa am bidaa boo xam ne dafa am cosaan ci diine, am bidaa boo xam ne amul cosaan ci diine, maanaam taqul daraay diine. Nee na dafa am bidaa boo xam ne boo ko toppee dafay am cosaan ci diine, am bidaa boo xam ne boo ko toppee amul cosaan ci diine. Loolu mooy walakin al bidaatu qismaani: qismun laysa lahu aslun fi shar'i wa huwa bidaatun mazmuma. Nee na bidaa bi nga xam ne amul cosaan ci diine, nee na boobu bidaa bu ñu ŋàññ la, boobu kenn waru ko topp. Wa qismun yandariju tahta shar'i Wa huwa rajiun ila aslihi, in kaana waajiban fa huwa waajib, wa in kaana manduban fa huwa mandub. Nee na bidaa bi am cëslaay ci diine nag, nee na bidaa boobu dafay topp ca la mu sëf. Bu dee fa nu ko jëlee farata la ci jullit yi, day nekk farata ci ñoom. Su dee fa nu ko jëlee nag lu ñu sopp la, bidaa ba day nekk lu ñu sopp rek. Boo ko defee baax na, boo ko deful dara du la ci fekk. Dinañ ñëw léegi joxe misaal yi comme ni ko imam Shafii waxee. Imam Shafii dafa wax ne al muhdasaatu min al umuri darbaani, ahaduhuma ma ahdasat wa huwa yuxaalifu kitaaban aw sunnan aw atharan aw ijmaan, fa hadihi al bidaa ad dalala. Nee na bidaa bi ñuy wax ne kullu bidaatin dalala, nee na mooy bidaa bi nga xam ne dañu ko sos ci ginnaaw yeneen. Nee na bidaa boobu ñëw nekk contraire ak alquran. Alquran wax ne nii la, mu am lu ñu samp wax lu wuuteeg li alquran wax benn, wala mu ñëw xadis ne nii la, bidaa boobu ñëw santaane lu bokkul ak li xadis bi wax, wala sax bidaa boobu ñëw nekk contraire ak ijma, consensus su boroom xam-xam yi dëppoo ba ne lii la ñu roccee ci jàngale yonent bi, nga samp benn bidaa bu contraire ak loolu. Nee na bidaa boobu la ñu tuddee kullu bidaatin dalaala. Nee na ka wadi ilmi lugati al arabiya. Imam Shafii nee na bi jiitu te kat moom arab la, Qurayshi la, ci famille yonent bi la bokk. Waaye nee na bidaa bi nu njëkk a samp tey ma jox leen ko mooy ñu samp daara di ci jàngale làkku arab. Mu ne yonent daawu ko def, alquran la daan jàngale kepp. Waaye léegi yow yonent bi rek ngay roy, doo yem ci alquran. Lu tax nga ubbi école di jàngale arab ak alquran? Loolu du bidaa. Mais nee na dañu jàpp ni njàngaleem arab moomu dafay dimbali jullit bi pour mu dégg diineem. Effectivement, nee na loolu moo tax ñu bëgg jullit bi di jàng arab, arab mën a dégg sa diine, dégg alquran, dégg hadis. Moo tax ñu bàyyi bidaa boobu mu jàll. Lu tax dindiwuñu bidaa boobu? Te kiy wax ne kullu bidaatin dalaala, moom loolu mooy liggéeyam. Waaye comme moom mooy def bidaa boobu nag, moom du ko lim ci bidaa yi. Nee na bokk na ci itam yi nga xam ne sos nañ ko ci ginnaaw mooy alquran ji ñu maas tomb ko te amul woon. Gis nga alquran ji ñuy jàng, kamil bi nga ubbi di liir, bi nu koy wàccee ci yonent bi amul tomb, ginnaaw gi lañ ko ci yokk. Amul maas, ginnaaw gi lañ ko ci yokk. Dafa nekkoon ay trait rek. Yonent bi génn na àddina, loolu la fi bàyyi. Sina Ababacar génn na àddina, loolu la fi bàyyi. Sina Aliyun moo ko sos. Moo dégg benn waay bu jàng suuratul baraa mu yàq ko. Allaha bari'un min al mushrikina wa rasuluhu. Sina Aliyun ne ah, kii day déggul, parce que masque gii mu soppi dong. Yàlla dafa wax ne man ak sama yonent dañ leen ci bokkaalekatu yàlla yi. Moom mu di ko jàng ne yàlla dañ na ci yonent bi ak bokkaalekatu yàlla yi, te benn masque moo ko yóbbu, benn masque dong la teggi teg fa beneen rek, wax bi changé complètement, ne yàlla nee na dañ na ci yonent bi, dañ na ci bokkaalekat yi. Mu ne lii jar naa defar. Ci la waxee ne nag foog ñu taxawal grammaire arab boo xam ne day lijjantil nit ñi nan la ñuy xamee maas bu nekk fi mu war a nekk. Loolu du bidaa, waaye terewul danu ne bidaa boobu dafay dimbali ab jullit ngir mu mën a dégg diineem, ñu bàyyi ko mu jàll. Loolu mooy bidaa ñaari xaaj la. Waaye koo dégg mu naan la bépp bidaa bu ñu sos rek lu xaraam la, ku bëri caaxaan mbaa ku ñàkk dégg la, wala ña ko njëkkoon a nax ñu ngi cay génn. Arabie Saoudi mu njëkkoon a théoriser loolu, ñu ngi ciy génn ndànk par ndànk, pareeguñu nag, mais bés bu ne ñu doxal tuuti am lu ñu ci bàyyi waat, daanu dem ba bàyyi ko ba mu jeex tàkk. Loolu nit ñi dañ ko dépassé, dajale nit ñi wax leen ko yonent bi, loolu ci nekk. Wax naa ko benn mbokk, ma ne ko yow firi xutba, gis nga bidaa bu ko gën a rëy ci àddina, firi xutba. Man loolu lu ko nit mën a layee ba léegi daf ma jaaxal. Yonent moom kenn sañul werante ne daawul firi xutba bi moom, loolu moom kenn du ko werante. Waaye moom di nga xam ne yonent daawu ko def, waaye yow nga xam ne yonent daawu ko def, yow nga am sa dégginu bopp ci jamono ne ñii may waxal duñ dégg li may wax, kon xaaral ma firi ko parce que am na benn boroom xam-xam nee na mën nañ koo firi, parce que bidaa boobu arrangé na la yow. Loolu malhonnête la. Maanaam nit da ngay constant ci benn mbir. Soo dàqee bidaa yëpp, bàyyi bidaa yëpp. Boo nangoo ne ñaari xeetu bidaa am na, bu mën jëriñ ci diine ak bu mënul jëriñ, da ngay mucc parce que da ngay xam li nga mën a jël ak li nga mënul jël. Firi xutba ci weneen làkk yonent daawu ko def. Benn mbokk nag danaan la mais lu tax mu ko def? Parce que arab lay wax te ay arab la daan waxal. Waaw, benn mbokk dañ gàmm bu baaxoon wala yeneen yi nu sos, yeneen balaa dem da koy wax. Nee na lépp lu ñuy jëriñ ci diine ji balaa muy génn àddina wax nañu ko, lépp lu ñu ci nar a lor wax nañu ko balaa muy dem. Xanaa yonent xamul woon ne ñàkk firi xutba ci arab day lor xeetam. Yonent wàccewul xadis buy wax ne bu ngeen demee ba jamono Bu nit ñi déggutul xutba ci arab, firi leen ko ci wolof. Xanaa yonent xamul woon loolu? Su fekkoon ne ñàkk firi xutba day lor jullit, kon yonent balaa dem dina wax ne su ngeen demee ba toog ak nit ñu ko déggul, firi leen ko, waaye mësu ko wax. Ànd ak loolu yëpp yaa ngi koy def. Bëri caaxaan la. Am na borom xam-xam yu ko faxal parce que nee nañ gis nañ ne mën na jëriñ jullit, mais am nañu ko dàq. Ànd ak loolu yëpp yaa ngi xeex bidaa te yaa ngi sax ci bidaa boobu rek. Te yow fañ koy teree fa ngay taxaw di def bidaa boobu naan kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar, te ci bidaa nga taxaw. Ah, nit ñi bëri nañ caaxaan la. Ñu wax ak borom xel yi nag, ulul albab la Yàlla di waxal, borom xel yi. Sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man sanna fi l islami sunnatan xasana kaana lahu ajruha wa ajru man amila biha min baadihi fala yanqusu dalika min ujurihim. Bayaan yi nuy def, yonent daan ñëw rek xutba dem yoonam, nga ñëw ne xaaral ma def loo xam ne jullit yi mën nañ ci jëriñu. Yonent nee na ku def loolu nga xam ne dana jëriñ ci diine ji, am nga ci ab yool. Keneen ku def lu mel noonu ba jëriñ ci ay jullit, am nga pourcentage ci seen yool bi ñoom ginnaaw bi nga defee ba noppi, te du wàññi ci li ñu leen di fay dara. Waaye wa man sanna sunnatan sayyi'atan kaana alayhi wisruha wa wisru man amila biha min baad wala yanqusu min awzaarihim shay'an. Yonent nee na waaye ku fi tëral yoon wu bon, yoon wu ñaaw woo xam ne ku ca jaar def bàkkaar, nga tëral aw tëralin woo xam ne ku ca jaar def bàkkaar, yonent nee na am nga bàkkaar ci li nga tëral. Keneen ku ko def am nga pourcentage ci bàkkaar boobu. Loolu koy leeral na xadis bi, leeral na lan mooy bidaa. Bañuñu ko sos, mais dafa wax ni li ngay sos na dëppoog diine. Bu ñëwee contraire ak li Yàlla wax, ci la ñuy xoolaat mbir mi. Moo tax xadis bi nga ëpp dégg li ñu koy layee mooy xadis bi man ahdasa. Nee na yow lan nga déggee ci wax ji? Suñu diine ji ku ci sos lu ci bokkul, lu indi baatu lu ci bokkul, te moo gën a dégg ñëpp wax lu ci indi baatu lu ci bokkul. Léegi mu ne li nga ciy déggee mooy boo fi sosee lu bokk ci diine ji, jéem leen a gindi te fekk loolu yonent defu ko woon, waaye nag contraireul ak la mu doon def. Su boobaa kenn du la delloo loolu. Bu fekkee dafa wax ci xadis bi ne boo indee lu ci bokkul ñu delloo la, mu ne boo indee lu ci bokk kenn du la ko delloo, parce que li ñuy def kenn mënu ko génne ci diine. Yàlla nee na, yonent bi nee na, lii moo nekkoon jikko yonent sallallahu alayhi wasallam. Nee na loolu ku ko dàq da nga am feebaru xel. Li jaadu mooy ñu dimbali la nga fexee saafara sa ngëm-ngëm ak sa pas-pas, xam sa cofeel ci yonent bi fan la toll, fan la toll. Te sax nee na nag sunu borom dafa wax ci alquran ne wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli maa nusabbitu bihi fuadak. Gis nga dajale jullit yi, defal leen li ñuy tuddee gàmmu, baat bi bu mu la jaaxal nag, dajale jullit yi di leen wax kan mooy yonti Yàlla Muhammad. Mais loolu alquran daf ci àddu lu ni mel. Aaye bi ma wax léegi, sunu borom dafa ne yonent yi la jiitu woon, danaa ñëw di la nettalil seeni jaar-jaar. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, danaa ñëw di la nettalil jaar-jaaru yonent yi la jiitu woon. Mu ne maa nusabbitu bihi fuadak, da nga ci déggee loo xam ne day dëgëral sa pas-pas. Ñu wax la fi yonent Yàlla Moussa ak la mu daj, mais da lay yokk courage. C'est comme yonent la sunu borom di wax ne yonent yow weesu ma di la wax fa nu jaar, dafay yokk sa pas-pas, day dëgëral sa xol. Mais fa kay fa ñun buñ ñu nettalee fi yonent jaar du def dara ci ñun. Loolu ban bidaa moo ci nekk? Moo tax nee na yonent Yàlla Muhammad di ko fàttalil jullit yi, non seulement dafay yokk ngëm-ngëm, waaye dafay yokk seen cofeel, mais itam dafay tax ñu gën a góorgóorlu ca la ñu nekkoon, xam ne ndekante mbir mi nii la mës di demee. Ku tekki sa ndigg rek da nga ragal, waaye affaire bi nii la mës di demee. Su ko defee nee na ñun nag dañu dégg alquran wax ne wa innaka la ala xuluqin azim. Kii ñuy waxtaane bi yonent Yàlla Muhammad, sunu borom moo ko tagg ci alquran ne ko yow yonent yaa nga ca kaw tedd ngay jikko yi, jikko yi gën a tedd yi nu soxla ci nit mu mëtal ko, yow yaa ngi ca kaw jikko yooya. Wa innaka, neka yow yonent Yàlla Muhammad, la ala xuluqin azim, yaa nga ca kaw jikko yu tedd ya, plafonné nga ci mbaax, kenn mënatu laa dab ci mbaax. Mais looloo tax ñu bëgg a wax nit ñi kooku mooy kan, pour nit ñi mën ko roy. Ak fi àddina bi toll ci crise des valeurs, jikko yonent rek lañ mën a delloo si waat ci julli gi. Moo xam ba nga ko sampee conférence nga ko tuddee wala gàmm nga ko tuddee, kooku amul problème, bu la baat bi sonal, lañ fay def rek ne la yitteel. Moo tax nee na suñu borom moo ne la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun. Li lay won ne nettali dund yonent lu am njëriñ la. Sunu borom dafa waat ci dund yonent bi, la amruka la ko wax, ne ko maa ngi waat ci sa dund bi. Loolu moo lay won ne dund yonent lu riche la. Maa ngi waat sa dund que ne gaañ yi dañu mandi, dañu def, bàyyi leen ñuy déng déng rek, gëmuñu dara. Ko tax nee na kon nag ñu ngi jeexalee wane ne zikra wala ñëw di def ixtifaal mooy di célébrer juddu yonent Yàlla Muhammad salaa sallam, mooy ngay fàttaliku xéewal yi Yàlla def ci ñun.
Sunu borom moo wax ci Alquran ne laqad manna Allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan. Sunu borom nee na wax dëgg Yàlla, wallahi Yàlla mooy waat ne wallahi waat naa ni dëgg dëgg jullit yi defal naa leen xéewal. Xam leen loolu. Ñu ne ko xéewal gi lu mu? Mu ne yónnee naa leen ndaw mu di leen leeralal téere bi, di leen jàngal tawxiid, di leen jàngal Alquran, di leen jàngal sew-sew yi ni ci téere bi, di defar seeni jikko, di leen sellal, di leen yar ba ngeen jubóog seen borom. Loolu xéewal la, xéewal la gu rëy. Ku ko deful xéewal xamuloo luy xéewal, waaye xéewal dëgg mooy ñu yónnee la yonent nga gëm ko mu defar sa jikko. Moo tax nee na géew di fàttaliku juddu yonent sallallahu alayhi wa sallam, nee na lu baax la, lu rafet la, luy jëriñ ab jullit la, te lu ñëpp war di def la, rawatina jamono bii ñu nekk. Sunu borom moo wax ci Alquran ni yaa ayyuha alladina amanu udkuru nicmatallahi alaykum. Yéen jullit yi, dee leen tudd ak di fàttali xéewalu Yàlla yi ci yéen. Te xéewal googu ba ci jiitu wax nañu ko léegi mooy jikkug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ne kon nag ñu ngi fàttali waat jullit yi ne leen dëgg la nga di ko tagg di ko woy lu baax la, parce que tiim yonent bi di ko woy mbaa nga ñàkk ko tiim dar sa nopp di ko tagg, loolu sunna la sax, sunna la, du bida. Kaab Ibnu Shuwayru kay ñëpp ko jàng, baanat suaadun fa xalbul yawma matbul, loolu ñëpp ko jàng. Yonent salaa sallam toog na, benn waay bu tudd Kaab ñëw di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg ba yonent bi bëgg ca tagg wa, summi mantom bi jox ko. Mantom boobu luñ ko ci fayul ci xaalis am. Saxaaba bu ñëw da nga ñëw ci Kaab koppatu ko pour mu jox la mbub mi, dig nañ ko lu ne ci ay dinaar, mu ne mbukk mbub mi du ma ko may kenn, dama tagg yonent ba mu may ma ko. Tagg yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu summi mbubam may la, lan moo aay ci tagg yonent sallallahu alayhi wasallam? Waaw, mais nit bu bëggee yonent sallallahu alayhi wasallam danay feeñ ci waxam ak ci jëfam ak di ko tagg. Xanaa li ñuy wax kay mooy wax ki koy tagg rek, bul doyloo dar nopp rek naan yaa leen gën, yaa leen gën, mooy da nga koy roy. Te yonent boo koy tagg te royoo ko amul benn njëriñ, munoo jëriñu ci moom. Samp rek yaa leen gën, buñ paree ñëpp dem, jéemoo soppi ci sa jikko dara, déedéet. Suñu borom dafa wax ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Su fekkee bëgg gi ngeen di woote ci Yàlla dëgg la, topp leen yonent bi. Boo boolewul ñaar yooyu nag, yow li ngay def amul njëriñ. Danañu Yàlla suturaal, def ñu dëgg-dëgg soppey Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu sa cofeel desee ci moom rek ci ngay am problème ci yooyu, mais bu sa cofeel dëggoo ci moom daa nga xam ne yeyoo na lépp lu rafet. Lu ñaaw rek la moo yellul ci jëmmam.